Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Avant tout, ñu sant gërëm suñu papa Oustaz Alioune Sall. C'est pas évident ci toogaay bi, surtout ni mu yàggee ci mag. Xam naa mi ngi bañ bañ la, waaye mi ngi jëm si mag. Donc toogaay bi xaw na métti. Lii nag xëy na ñoo ko sañ, parce que benn waajur la, ñaar mooy c'est le parrain de notre établissement. Moom lañ tuddee daara ji. Li ko sabab nag, suñ nee waajur la, loolu benn la ci, waaye ñaareel bi mooy ni ko waa préscolaire léegi waxee, c'est une fierté de toute une population, wala c'est une fierté dans tout le monde entier. Donc loolu bokk na ci li tax ñu bëgg mu nekk royuwaay ci bépp ndaw boo xam ne jaar na fa. Parfois ñëw di ma laaj parrain bi mooy kan. Classe buñ ko waree jàng histoire école bi, man leen parrain bi daal mooy doomu koo xam ne ni mu koy waxee moom, doomu ko daan jaay fonde la. Bu ko defee nag, li ci topp mooy doomu ko daan jaay fonde, séentuwuñ woon mu mel nii mu mel. Yàlla suñ borom suturaal ko ci mbaaxam, parce que yenn yi ndimbalu suñ borom la. Moom am lii ci xam-xam, am lii ci pédagogie, am lii ci éloquence, ba bu waxee nit ñi jariñu ci moom. Loolu moo tax ñu tànn ko mu nekk parrain wu école bi, ngir xale yi di roy ci moom. Su ma juumul ci ay waxam, biñ commencé dégg ak léegi, kenn mësul dégg ci ay kàddoom loo xam dañ naan nañ koy arriéraat ngir déglu ko, ndax lam ca wax moo rëy. Loolu nag oustaz, ndimbalu suñ borom la. Alhamdulilah, yal na Yàlla yokk koo jàppale. Dama bëggoon nag nga bàyyi xel kàddu bii ma la yóbbante. Xaw ma yóbbante la, xaw ma wax la. Mooy turandoo wi ren la am 10 at. 2011 la woon ba 2021. 2011 ba ñu fekkee ca magasin ba, ba 2021 fii nga ñu fekk, 10 at la. Su ma juumul, bi ma koy ubbi, dama laa woon ne la damaa bëggoon ubbi daara, tuddee la ko. Nga ne ma nanga fa ñëw. Ma ñëw fa, nga ne ma am nga départ? Man la 45 000 de laa yor. Nga ne ma tàmbalil. Ñun nitu daara, suñu amee projet 1 milliard, suñu amee 10 000 dañ ciy tàmbali ba leneen di ñëw. Kàddu yooyu nga ma waxoon, ca laa nekk ba tey. Projet yi nag ay milliards yooyu, comme ni nga koy waxee. Waaw, kon boog ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk xéwal bu baax a baax, ba lépp loo xamante ni bii ne suñu yéene la, ñu def ko ci ni kowe suñ njort. Yenn saa yi nag nit di ma ñaanal Yàlla na nga mel ni moom, ma ne ko man dama ko bëgg sut, damay ñaanal, damay ñaan ngeen ñaanal ma mu sut ko. Ko defee loolu xëy na wax la, xam naa moom dégg na ko. Bu ko defee kon daara ji 2011 ba 2021, 10 at yooyu, sa turandoo mi ngi xaar walis bi. Turandoo yi daal mi ngi xaar walis bi. Kooku nga dendel nag, maa ngi def témoignage ci ñëpp. Sëriñ Mouhamad Habib Gaye moom laa tuddee naa ko doom. Depuis mu ubbi école bi ci magasin bi, amul benn béréb bu ma dem te moom moomu fekkuma fa ci école bi fu mu jaar. Maa ngi fàttaliku yenn saa yi ma daan julli jumaa ci moom, am jumaa joo xam ne dama fay def bayaan. Su ma defee bayaan ba pare, yenn saa yi mu yëkkati pièce 500 yi mi soo génne ma paas ci, ndax da ngay tàmbali. Day mel ni ku ma jox million ci man, moom Mouhamad Habib Gaye moom. Loolu nag xam naa Yàlla rek a taxoon mu doon def, ndax moom dafa bëgg kuy góorgóorlu. Xam naa loolu ci moom. Yàlla na Yàlla fay ko ngeen ngi fay, ndeysaan. Yàlla na Yàlla sàmm ko. Lii daal kon suñu mënee wax ci gàttal rek, parents yi nga xam ne fii lañ ñu gis ren jox ñu confiance, ndax tur wi damay wax man xamuñu ma, confiance bi ñu jox tur wee tax. Waaye naka jekk wax naa ko ne ko lépp loo xamante ne bii ne dégg nga ko ci daara ji lu jaarul ci yoon, Soo ma woowee laaj ma, dinaa la wax nam demee, waaye fas yéene wu ñoo doxee lu yoon doxewul, lu yoon santaanewul. Te yaakaar naa ñi ma àndal di liggéey xam nañ loolu ci ñun. Kon sant nañ leen yéen parents yi, gërëm leen, ndax lii su antoo ndimbalu suñ borom a ngi ci, waaye it seen loxo ngi ci. Li olof di wax, tàgge boo gis nag am na jàppal diw. Wax dëgg Yàlla, ndeyu daara yi moom mention spéciale pour ñoom. Ndeyu daara yi mention spéciale pour ñoom. Yàlla na Yàlla kàttanal leen, Yàlla Yàlla suturaal leen, Yàlla Yàlla jàppal leen. Parrain yi, marraine yi ak AP, surtout xale yi, personnel bi, mënuñu jaar par tour par tour di lim, parce que dañuy bañ, comme ni mu ko waxee, gën a guddal, donte guddal nañ ba noppi. Waaye daal ci gàttal, kuñ tuddal it sant nañ la ci suñu xol, parce que xam nañ ne lii ñun kese mënuñu ko. Liggéey la boo xam ne yéen ñëpp ci ànd jàppale ñu ci. Sant nañ leen, gërëm leen, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla boole ñu sàmm te boole ñu taxaw. Association yi nga xam ne ñoom ñooy association Zac Mbao suñu yitte, ak aussi ndeysaan ñoom maxu, vraiment def nañ fi liggéey bu rëy. Xanaa pour bañ a gën a guddal rek, ñu woo imaam Cubbu, ndax moom suñu wëllëree depuis ci Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall nag damay wax la ma fa jëlee. Waa ji def doon wax, dafa dajeeg dox ba dajeeg benn xaritam ne ko: "Yow xàmme naa la." Mu ne: "Bu dee Louga nga ma xamee, waxoo dëgg." Man ragaluma ñu xamee ma Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall laa jóge, waaye imaam Cubbu, waaw, moom imaam la Kër Mbay Fall. Doomam ci daara ji la amee entrée en sixième. Sori moo tax mënut a ñëw, waaye moom mi suñu wëllëre la ci Kër Mbay Fall. Donc am naa yaakaar ne bu fekkoon ne am na leen lu ñu fa jëlee xanaa ci gàttal. Jërë ngeen jëf. Kon ci gàttal, sant nañ leen bu baax, gërëm leen, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole leen suturaal, boole leen taxaw, boole leen jàmbat nag jàmmal laaxira. Mami Sadio, ndeysaan, suñ benn parent d'élève la, suñu rakk la boo xam ne dafay yëngu ci wàllu defar café Touba yi ak affaire noflaay yi fi njóobeen yooyu ak tiga dige yooyu. Ñu bëggoon nag présenté ko oustaz, mu ñaanal ko ci entreprise am boobu. Non, aussi du ma fay benn publicité, parce que maanaam parents d'élèves yi ñoom may ndigal boobu. Ñaanal ko oustaz ci loolu muy def, ndax jigéen bu gëm li muy def la, xale la mais dafa bëgg li muy def. Waaw, neewoon na buy demee dina la may benn lakos nga koy sol. Xaw ma nag loolu nan lay demee, waaye café it nga yóbbaale ko ci daara ji. Kon mami, xam naa pour gagner du temps, da ngay ñëw nga jébal oustaz say doom, bu ko defee ñu may la photo ak moom. Bu ko defee imam ñu jox la kàddu, suñ noppee ñu daal di jébal kàddu gi oustaz. Ñu ngi leen di balu xàq bu baax yéen ñëpp. Macha Allah, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla taxawu leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.